Aouzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bokk jullit, bokk taalibe yi, seen bokk taalibe Maam Ousmane Diop Zikrullah moo leen nuyu fii seen télévision Senewood TV. Ñëw fii tey nag si bisu Serigne Saliou Mbacké Ibnu Serigne Khadim Mbacké Ibnu Cheikh Ibrahima Mbacké Ibnu Serigne Touba, di sant maamam Cheikh Khadim Cheikh Ibrahima Mbacké, Cheikh Ibrahima Mbacké Serigne Touba, muy sët yi nga xam ni daa bokk ci sët yi nga xam ne moom la Serigne Touba doon ñaan. Kon Mbacké ñu koy ñaanal baax, bis bi yal na ko teewee at yu baree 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 bare. Ñaanal suñu caméraman Seydina Aliou, ànd moom fii si Pikine si bis bi. Bis bi nag dafa yaatu, jàngkatu kaamil yi ñëw nañ, ñi durus ñëw nañ, consultation gratuite bi ñëw na, exposition bi ñëw na, waañ waak ñëpp benn rek yëpp commencé na. Kon nag lañ siyaar baax di leen béggee. Kon Seydina Aliou, du ma def loolu tàmbalee fii nga xam ne mooy consultation gratuite yi, gisa mbooloo muy toog ñëpp te bokkul ak ñeneen si biir, ndax am na ñoo xam ni ban tawatee yàgg na, amuñu 20 nu yóbbu hôpital. Sëñ bi def ko gratuite, ku ñëw xool sa yaram loo dal, bu dee garab yi am na fi ñu def ko addee sëñ Tuubaa. Kon loolu bu ko si Yàlla fayee rek kenn xamul ngëneel lu muy toll. Kon Serigne Saliou yal na nga ko Yàlla fayal si barke Maam Cheikh Ibra Fall. Kon bu ko defee dañuy dem fee si gars yi nga xam ne ñooy dagg ticket rang bi, ñu laaj ko bis bi nan la commencé, ndax nit ñi ñëw ak ñaata mbooloo ñoom bindeegum si consultation yi. Kon bisimilah. Ñoo ngi leen nuyu baax, di leen siyaare, di leen bëggee. Ñu ngi fii si consultation gratuite bi, ki ko jiite muy sëñ Maam Thierno di taalibe sëñ Saliou, xam ne moo ne si bindu bi ñiy bindoo ñëpp. Kon Maam Thierno, ñu ngi leen nuyu baax di la siyaar.
Waaw, delloo siyaar Baye Fall.
Waaw, di la yëgan, di la laaj bis bi ndax consultation bi tàmbali na, ndax nit ñi ñi ngi ñëw bu baax a baax.
Waaw, nit ñi de ñu ngi ñëw bu baax, ndax ci suba si moom ba ñu xëyee xam naa ni man laata maa yeewu sax fekk naa nit ñi ñëw nañ. Waaw, am na Modou Niang sax commencé woon na jël lu bari, après man mujj gi sax mujj naa am 172 fu mu toll nii, te am na ñuy taxaw nii pour inscrire. Xam naa ni moom tey moom affaire bi dina saawaan moom.
Waaw, jërëjëf sëñ Maam Thierno, ñu lay sant bu baax di la gërëm. Kon bu ñu déggee am gum nga 172, te 172 dafa naa xaajagul, te ñiy taxaw ñëpp bindoogun te war nañoo seet seen yaram. Kon ñi leen di ñaanal li sëñ Tuubaa Cheikh Rafa Sidd Yàlla bu les kenn ëppale, ndax liy jaayante la ngeen toog fii si naaj bi di liggéeyal sëñ Saliou sëñ Xaadim. Kon Yàlla leen sëriñ bi fay. Kon bu ko defee dañuy dugg baax si mbooloo mi, laaj leen bis bi ak consultation bi nan la ko sëñ bi gisee. Yaay booy, ñu ngi lay siyaar baax.
Yàlla na Yàlla nangu. Moom fii si quartier bi ñu ngi sant Yàlla bu baax, parce que jullit bu ko Yàlla indilee lu mel ni dafa war a sant Yàlla. Def na fi jullit, jullit ak xan la, loolu moom danañ ko seedeel. Ñu ngi nekk ak moom si koñ bi, bokk ak moom koñ bi. Xam nga consultation moom surtout ñun mag ñi, kaay ñu fajal sa yaram te doo faj dara, si sant Yàlla la bokk. Kon nag ñu ngi koy sant di koy gërëm. Ah, dërëm bii mu dugal si yoonu lislaam, yal na ko Yàlla fulandil ay iw ëllëg bu ñu demee àllaaxira. Sant nañ ko, gërëm nañ ko si ñun waa koñ bi, sant nañ ko, gërëm nañ ko.
Omar Bey, ñu lay siyaar baax.
Waaw, ko zaalika noonu.
Da ngaa ñëw si bisu Serigne Saliou bi, ñu toll si consultation gratuite. Yow nan nga gisee bis bi ak lii Serigne Saliou def ak Serigne Saliou, nan nga ko jàngatee?
Waaw, ak sa waaw, dañuy wax jërëjëf Serigne Touba rek. Waaw, sant sëñ Bamba bu wér. Waaw, di sant sëñ Saliou. Ah, ndax li mu def ni moom it wax dëgg Yàlla am na solo lool laal si jaamu Yàlla yi. Waaw, ndax am sama classe ñu si bari dañoo tawat. Ah, te wax dëgg Yàlla mënuñoo dem hôpital di fay. Waaw, ñu jàppale leen, defal leen ko gratuite. Waaw, ñu ñëw di faju si fi daal tey duñu fay. Wax dëgg Yàlla loolu ngëneel lu rëy la daal. Waaw, yal nañ ko Yàlla suñu borom bi fayal. Waaw, wax dëgg Yàlla bés bi daal bésu sëñ Tuubaa la. Ah, bésu taalibe yëpp la. Waaw, taalibe yëpp daal war nañoo mën a ñëw teew si bés bi. Waaw, ngir màggal sëñ Saliou daal. Waaw, màggal sëñ Ibrahima Mbacke. Ah, loolu lépp suñu njëriñ la. Waaw, yal nañu ko Yàlla fayal. Waaw, barke Seydina Mohamed.
Jërëjëf sunu baay, ñu lay ziar baax. Waaw, sant nañ baax di la gërëm, di ñaan nuñ ko ñaanee sunu yaay jee rek. Yow it bépp jàngoro boo fi indi, yal na suñu borom saafara léegi si barke si Ibrahima Mbacke. Daa mel ni seen nañ suñu benn.
Ça a été une bonne initiative dans la mesure où ça permet de créer un grand rassemblement, d'abord sur le plan social. Et finalement encore, ça permet de soulager les populations. Et si toutefois bon, qu'ils ne puissent pas se soigner comme il faut, ils pourront localiser leur mal pour aller se faire soigner ailleurs. C'est ça, ça mon idée. Et ça, je vous remercie encore.
Waaw, merci, ñu lay remercier bu baax, di la ñaanal yow bépp jàngoro boo fi indi, yal na suñu borom saafara si barke Cheikh Ibrahima Fall, barke Cheikh Ibrahima Mbacke, barke Sëñ Saliou. Kon bu ko defee seen naa Aliou, ñu jàll fee sa kanam rek. Dafa naa seen naa ay soxna yoo xam ne ñoom it ñëw nañ si bis bi. Waa, di leen béggee baax a baax. Kon soxna, ñu lay siyaar baax.
Maa ngi leen delloo ziar.
Tur bi nan la?
Nen si.
Soxna Nene si, ñu lay siyaar baax di la béggee. Moom it na ngaa ñëw si bis Sëñ Saliou bi ngir xool sa yaram, ngir teew ngir sëñ bi, ngir teew ngir sëñ Tuubaa. Maanaam noo gisee bis bi?
Lii Sëñ Saliou def ak meloog Sëñ Saliou ak ñi nga xam ne am nan moyen bi te defuñu lu mel nii.
Waaw, maa ngi leen di delloo nuyoo, di leen sant, di sant sëñ bi, di ko ñaanal jàmm, ndax dañoo dëkk ak moom ci gox bi. Man Yàlla def na sax tey laa ko mës a teewe, ndax damay fekk may liggéeyi. Tey nag Yàlla tombale na ma ci ndax xëyuma, waaye daal ñu ngi koy sant di ko gërëm, ndax li mu def rafetul nañ ko. Am na ci ñoo xamante ne nii mën nañ ko te defuñu ko, te comme moom nag mën na ko te mi ngi koy def ci gox bi, ah ñu ngi koy dolli sant rek di ko gërëm, wax dëgg Yàlla. Ndaxte dëkk ak nit muy jël dooleem di ko def ci yow, lu xew mu teewal la, dëgg la, maanaam ci gox bi lañ dëkk. Ñun ay taalibe Cheikh lañ, moom muy waa kër borom Touba. Terewul keroog biñ fi defee daayira soppey sëñ Babacar Sy dafa teew, def ci lu mu am, toog ak ñun ba waxtu wi jeex. Kon bu defee lu mel nii, ñun it du ñu mën a def lu dul ñëw jàpp ci ànd ak moom, ndax lépp mbiru suñu borom la. Ñu ngi koy ñaanal nag lu mu mën ren déwén Yàlla na mën lu ko ëpp ci barke Seydina Muhammad.
Waaw soxna si, macha Allah, kàddu yi am na solo lool. Bu na déggee taalibe Cheikh nga, kon sëñ Saliou dafa def li bukki waxoon. Xam nga bukki dana ko gerte ak suukar ak cere bu la gën a mu ne mburaake laa bëgg. Kon moom bis yi ba mu ko wootee dañu maa ngi woo Tijaan, Murit, Xaadir, Laayeen, cene ba, te loolu feeñ na, kon ñëpp ñu ngi fi. Kon ñu ngi ñaan daal bis bi yal na nga ko teewee at yu baree baree bari si barke Serigne Saliou. Kon ñu dugg si biir xool gaa yi. Waaw Seydina Aliou, ba léegi ñu ngi fii si biir. Gisoo saal yaa ngi nii, trois saal ngi nii yoo xam ne ay consultation la ak docteur yu mag yu xarañ la sëriñ bi jël ngir ñu xool yaramu doomu aadama yëpp. Ndax ni ma ko waxee sànq rek, nit tawan na amul lu mu fajoo, sëñ bi def ko gratuite. Kon loolu nag bu ko si Yàlla fayee kenn xamu fu mu jëm. Ndax Alxuraan bu ne ku woor ba ngoon nga jox ko benn tàndarma am nga fay weeru koor, waxuma la koo xam ni yaa ngi faj ñoo xam dañoo tawat. Kon Serigne Saliou yal na ko Seydina Mohamed maamam fay, yal na ko Sëñ Tuubaa maamam fay si barke Cheikh Ibra Fall. Kon ñu ngi fii, bu ko defee dañuy siyaar ñëpp, di leen bégee, di leen ñaanal tawfeex ak taysir. Daa ma ni seen naa Oustaz Kalidou mooy ñëw nii, muy jàmbaar, di oustaz bu mag, di jàng ko Alxuraan bu mag, di conférencier bu mag, di ko woyof, di borom xam-xam, nga xam ne ñëw na si bis bi si jàng Alxuraan ngir durus, ñëw tam si consultation bu xool yaramam moom it. Kon Oustaz Kalidou, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaar.
Waaw, jërëjëf Maam Ousmane. Alhamdulillah, inna alhamdulillah nahmaduhu wa nashkuruhu wa nasta'inuhu wa nastahdih wa na'uzu bihi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihi llahu fala mudilla lah wa man yudlil falan tajid lahu waliyan murshida. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Maam Ousmane, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Nu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mbooleem ñi nga xamante ni ñoo ne ci barab bi, di bég bu baax a baax ci bis bi nga xamante ni mooy bisub Serigne Saliou bi nga xam ne bis bu rëy la ci ñun, bis bu màgg la ci ñun, bis la boo xam ne wax dëgg Yàlla toll nañu foo xam ne ñun ak Yàlla rek noo ko xam. Jërëjëf.
Waaw Oustaz, ñu la nuyu baax di la siyaar, di la bégee, di la ñaanal tawfeex ak taysiir. Waa bis bi nga xam ne Serigne Saliou da koo def, kon ni ma ko waxee sànq, bari am na ñoo xam ne ñoo ko ëpp ay xéewal fuuf te yor ay milliards def ñu lu mel nii, mu def consultation gratuite ak mbaaxam ak ni mu nekkee si koñ bi ak yaatal gi. Meloog Serigne Saliou Mbacké boo ñu si dee wax, yan nga nu siy wax?
Waaw Serigne Mame Ousmane, jërëjëf. Laaj nga laaj bu am solo, waaye laaj nga laaj boo xamante ni tey kenn ku nekk boo ci delloo rek maanaam l'islam lay gis. Moom Serigne Saliou, fi maamam tegoon tànkam rek foofu lañ ko xam. La maamam doon woote suba ak ngoon rek ci la nekk, loolu rek lay dundal. Ku ko xam xam ko ci jikko yu rafet, ku ko xam xam ko ci jàngale, waaye ku ko xam rek xam ko ci bëri yërmande. Koo xam ne tey mën naa la wax ne buñ doon seet lii nga xamante ni ci la nekk, dañuy wax ne la yonent bi alayhi salaatu wasalaam yónnee doon doxal te maamam ñaanoon ko. Ndax nag ku ne xam na ne maamam moo taxawoon wax ne wahab lana makaarimal axlaaq, ñaanoon na jikkoy makaarimal axlaaq lu yàgg. Waaye tey jii loolu mu ñaanoon mën nañ wax ne tey mu ngi ci ay loxo sëtam, te feeñ na ci Serigne Saliou mii nga xamante ni moo ne fii ci Pikine, ñëw fi fekk fi ay gone yoo xam ne ñu nga doon yëngu ci leneen, mu xotti maanaam takk ndigéem ñooñu nga xam ne ñoo ci nekkoon di yëngu ci leneen yëpp, mu tarbiya leen, nampatal leen ci yoon wi, teg leen ci yoonu siraatal mustaqim, boole koog yiir leen, jàngal leen, yar leen ba ñu xam ñoom wayjur la nga xamante ni mooy valeur wayjur. Tey mën nañu wax ne Cheikh Saliou moo ko delloo ci gone yi nga xam ne ñu ngi doon dund fii ci Pikine. Gis nañ fi ñoo bari ñoo xam ne xamoon nañ leen démb, waaye bi ñu jàkkaarloog Sëñ Saliou, bi ñu joxee sax moom ba léegi, ku leen gis boo leen gisee naw leen. Ñu bëri seen i wayjur méttit woon nañu ci seen i melokaan yoo xam ne moom la ñu yore woon tey, waaye kenn ku nekk ci ñoom yaa ngi taxaw di sant di gërëm Serigne Saliou.
Ci jikko yi nga xam ne roof na ko ci seenu njaboot, tey ñoom ñëpp ñu am yërmande ba ku leen gis naw leen ngir jëmmi Serigne Saliou. Te it nag Maam Ousmane, kuy xool nit ku baax fekk nga ko ci Serigne Saliou ak bëri yërmande, moom day Mbàkke la sant, waaye tey mën nañ wax ne bokk na ci ñi nga xam ne Sëñ Tuubaa da leen di sagoo, ndax Sëñ Tuubaa nag Yàlla may na ko lii baaha bi yàllahul kuraamal xurra wa bi baqaa ya nabiya sarra la. Loolu moom moo ko waxal boppam. Yàlla day moom ma puukarewoo ak mboolem góor Yàlla yi nga xam ne ñoom liggéeyal nañu Yàlla, ñu ngi may puukarewoo man Sëñ Tuubaa ci liggéey bii nga xam ne liggéeyal naa ko Yàlla, liggéeyal ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye teg ko foo xamante ni aj ko foo xam ne kenn mosu faa yegg. Loolu ñoom ñëpp ànd nañ ci naw loolu. Kon nag moom mi nga xam ne mooy sëtam, ku ne xam ko ci loolu ak bëri yéen mëne xeebul kenn. Mbàkke la sant de, mais tey mën naa la wax ne ñi gën a doye di ñi nga xam ne jàpp nañu tey ci société bi ne existé wuñu, jàpp nañ ni tey ci société bi kenn joxu leen wàccuwaay, jàpp nañ ci société bi tey ne kenn yëgu leen, Serigne Saliou ñooñu la fekk, uuf leen, toog ak ñoom, ne leen yéen ay nit ngeen, war ngeen xam seen bopp, delloowaat leen maqaama bi nga xam ne moom la leen nit ñi xamoon. Kon moom nu ngi koy ñaanal fii ci Pikine dey, ñi fi nekk yëpp ñu ngi ànd ñaan moom mu yàgg fi loor, ndax moom la maamam nekkoon zanaf in bila dara ku ko xam xam ne njariñ rek la am, waaye àndul ak benn lor. Maam Ousmane.
Waaw, jërëjëf Oustaz Kalidou, kaddu yi am na solo lool, ànd naag barke. Dayoo ko la xool xam ne doo jaayir, ko la xool xam ne borom xam-xam nga, ba pare am yar, am teggin, woyof, baax. Sëñ Tuubaa dana wax ni borom xam-xam bu yaruwul moom mbaam si fu téere ñoo yam. Yow nag am nga yar, am nga teggin. Sëñ Modou Aminta Fall daa di wax ni digleeg tere gën a jafe, neen de digle looy def, tere looy baax. Ko loo xool xam ne yar a teggin gi ngay wax ak baax gi ak li ngay wax lépp si yow mi la ne. Kon ñu lay ñaanal Yàlla xam-xam bi yokk fi ñoom sëñ Sambay toll woon, ñoom mag ñu baax ñëpp Yàlla nga fa weesu si barke Serigne Saliou. Kontaan nañ loolu, jërëjëf, jërëjëf.
Waaw Maam Ousmane, dama bàyyi te seere wu ma dara. Ndax sëñ Saliou dafa def acte bu rëy, wax naa ko keroog ci rajo bi. Lu jafe loo xam ne man Omar rek laa gis mu daan ko def. Tëdd guddi génn, kenn ku nekk mu lay nemmeeku, xool ci yan situation ngay dund, ndax am nga dépense, ndax wér nga, ndax yaa ngi ci jàmm. Dàll yooyu lay sol di ko toppatoo ñi nga xamante ni ñoom la ñoo nekk ci askan wi. Te nit ñi nag ñu mel noonu lañ soxla. Moom docteur la, gis nga lii mu def nii ci saafara ñi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk, ñu muy saafara gratuite, moom jiitu na ko ci def ko ci xolu doomu aadama yi. C'est Maam Ousmane, keroog ba mu ñëwee ci biir kër ga, dañ ma ne xam nga du ñu wax sama kër yéen day dafa dañ ma ne benn xale bu góor a fi ñëw de. Ma ne leen kooku mu doon, mais biñ ma expliqué qualité yi ak ni mu mel rek laa ne man de torox naa sama sëriñ fi ñëw. Te lii mu def nii wax dëgg Yàlla yombul cib sëriñ. Yenu ab saako, maa ngi jégalu ci kàddu yi. Ba mu ñëwee fekk fa ca kër ga kenn daf ko faa wàccee, laaj leen ne leen ana ñu ne dafa génn, moom ci boppam mu yëkkati saako yi ci loxo mu teddoo yi dugal ko ci biir te wanewul benn étiquette. Loolooy nit ku baax.
Jërëjëf, jërëjëf Kalidou, sant na la baax, gërëm nañ la, jërëjëf, jërëjëf. Kon Seydina Aliou, ñu lay ziar baax, di la bëggee, di la ñaanal tawfiix ak taysiir. Ba léegi ñu ngi nii si seen télévision Senewood TV, gis nga ñii ñëpp consultation ma la ñuy xaar. Kon sama yaay, ñu ngi leen nuyu baax, di la ziar.
Ñoo ngi sant Yàlla.
Tur bi nan la?
Soxna Birane Mbaye.
Waaw, da ngaa ñëwoon si consultation bi.
Waaw, damaa ñëwoon ci consultation.
Waaw, Serigne Saliou lii mu def, yow lan nga si jàngat?
Sama borom kër dafa wàññeeku. Sëñ Saliou nag yor sama ñaari doom ci daayira bi, muy Seynabu Ñing ak Basiru Ñing, tailleur bas tailleur. Ma ñëw nag di jànkonteel, di seet sama yaram ba xam lu ci nekk. Waaye Serigne Saliou dañ koy ñaanal ca kaw ca kanam, barke Seydina Mohamed. Am na yëg, am na lislaam, am na diine, am na ràññee, ndax ràññee mooy ak taalibe. Yal na nu ko Serigne Touba fayal boppam. Man yaayi Bas Ñing maa wax loolu, tubba ko ci sama xol bi. Yal na la Yàlla fayal sa bopp ci kàttanu Yàlla, doole sëñ Fallou Mbacke mi ni yaakaar. Jërëjëf.
Ba léegi ñu ngi fii si consultation gratuite bi di bisu Serigne Saliou bi muy sant maamam Cheikh Ibrahima Mbacke mu Sëñ Touba. Ku ne xam na moom Cheikh Ibrahima Mbacke mu Sëñ Touba mooy buntam si kër Sëñ Touba. Ñu ngi fii si consultation gratuite bi. Sama baay, ñu leen nuyu baax, di la siyaar.
Yal na Yàlla nangu ziar bi.
Tur bi nan la?
Abdoulaye Mbow.
Waaw, da ngaa ñëwoon fii si consultation bi, ñu lay laaj lu waral jéego yi ak Serigne Saliou lu baax li mu def ak ñi nga xam ne ñoo ko man te defuñu ko. Waaw, bisimilah.
Waaw, du ñëw rek di seet tan consultation bi, parce que du ñu ñëw pour yéwénal ñu faj gi, moo tax ñu ñëw fii. Ah, léegi daal bu ñu mënee faj ñu faj ñu. Waaw, loolu la Yàlla dogal. Ñu ngi gërëm sëriñ bi, di ko gërëm, di ko sant. Yaay Seydou Dieng.
Waaw, kontaan na lool, macha Allah, kàddu yi am na solo. Ñuy ñaan daal bépp jàngoro boo fi indi, Yàlla na su borom saafara si barke Serigne Saliou. Sama yaay, ñu leen nuyu baax.
Ñu ngi lay fay sëñ bi.
Tur bi nan la?
Ndeye Fatou Dia.
Ndeye Fatou Ndeye Fatou Dia, da ngaa ñëwoon si consultation gratuite bi, lan moo waral sa teewaay ak Serigne Saliou mu Serigne Khadim mooy kan?
Dia.
Waaw, man de maa leen di gërëm di leen sant. Sama teewaay li ko waral mooy Serigne Saliou dafa ñëw ci quartier bi, fekk xale yëpp dëng, mu jubbanti ñëpp, ñu ko koy gërëme di ko sant. Sunu doom yi doon taxawaalu yëpp mu récupéré leen, teg leen ci yoonu lislaam, xëcc leen ci boppam. Sama doomu rak Ibrahima Khalil Dia, doomu Njuga Dia, moom la jël teg ko ci wetam, ñu ko ciy gërëm lool di ko ci sant, ndax bu ko bàyyi woon xëy na mu mel neneen. Ñu ngi koy sant di ko gërëm. Li mu def ci quartier bi gis nañ ko, te consultation bi mu def dañ cee kontaan lool, ndax ku ci nekk amoon nga jàngoro ji soo nekk sa kër, xëy na Yàlla mayu la kattan goo ko fajee, mais Yàlla dimbali na ko ci mbaaxam ba mu wooñu di ñu baaxe lii. Ñu ngi koy gërëm di ko sant di ko ñaanal lu mu mën ren Yàlla na ko Yàlla mënale lu ko raw, te lu mu dolli nag ci xale góoru quartier bi rek ñu jël, lu mu ñu dolli rek ñu jël. Ñu ngi koy gërëm di ko ñaanal, Yàlla na ko Yàlla fay.
Waaw, ndeysaan, macha Allah, kàddu yi am na solo lool. Kon buñ la déggee mooy Serigne Saliou Mbacké moom omo la yor ak saabu ak njàmpeeg saabu, day fóot di ñaw. Waaw, ndax maanaam moom ñi nga xam ne ñoo jubul sax la war a soxla, ndax maamam ñoom la soxla. Maanaam ñi nga xam ni mooy ay murid saadix, Serigne Saliou soxlaagu ñooñu. Ñi nga xam ne maanaam ñooy taxawaalu du ndurul murid te doonu ko, ñooñu la soxla def si ñoom murid. Te ñun xam nañ si lu bari, te moom defe naa boo ñëwee sukk jébbul si kër gi, boo jàngul dana la fare eji, dana la jàng, dana la jàng xam-xam. Kon ñoo ngi leen sant bu baax di leen gërëm, di ñaan bépp tawat fu waaye indi yal na suñu borom saafara si bàkk Serigne Saliou. Kon Seydina Aliou, ba léegi ñu ngi fii si consultation gratuite yi. Kon bu ko defee dañuy dugg si biir xool médecin yi naka la ñuy fajee ak fan la tawat yi toll, ndax mi ngi avancé am déet. Kon bisimilah. Ñu ngi fii si médecin yi, fi no faj mi tàmbali na bu yàgg. Kon sëñ bi ñu ngi leen nuyu baax di la siyaar.
Waaw, ñu ngi lay delloo siyaar sëñ bi.
Tur bi nan la?
Bàcc Ngom, Bàcc Ngom.
Sëñ Bàcc Ngom.
Waaw, Bàcc Ngom.
Waaw, yaa ngi nii bokk ci médecin yi. Gis nañ fi trois salles, salle bu ne am na ñaari médecin. Léegi faj bi nan la demee ak fan ngeen toll ci faj bi ak Serigne Saliou initiative bi mu def, yow lan moo ci sa xalaat?
Ah, moom ñu ngi sant bu baax. Lii moom tawfeex la. Biñ ñu wooyee dañ am consultation ci gàmmu Serigne Saliou Mbacké, mu nekk suñu sëriñ, nekk suñu wasila, nekk suñu lépp. Ay médecin lan de, mais dañ cee kontaan di ci ànd ak tawfeex nag. Te macha Allah gis nañ ne am na réussite. Ñu ngi doon di commencé de, mais amuñu benn gàllankoor, lépp a ngi jaar ci yoon, macha Allah, waaw.
Waaw, jërëjëf. Bu ñu déggee kàddu yi maanaam faj baa ngi dox, yéen a ngi xool nit ñi te macha Allah, te ni nga yaatoo nii xam naa gisagu leen benn feebar bu garaaw. Kon ñu ngi ñaan daal bépp feebar boo leen faj yal na ko suñu borom saafara. Daa mel ne am na leneen loo bëgg a sànni si kàddu.
Waaw, lépp comme li nga waxee noonu rek, pour feebar yéen fi gis ak yooyu, pour l'instant moom ñun jot a consulté ñëpp. Bon, seetlu nañ ne wàllum tension, wàllum diabète daal xaw na fi bëreegul. Waaw, xaw na fi bëreegul, mais ñu ngi def li ñu ci war, ñu ngi ciy jox conseil yi ñu ci war, ndax yemuñ ci faj leen dong, consulter leen dong. Tey suñ consulter dañ leen di mettre en rapport avec un spécialiste pour mu assurer suivi bi. Voilà, ndax di ko consulter rek bàyyi leen ñu dem amul njariñ. Su fekkee dañ fi trouvé benn maladie boo xam c'est chronique, da ngay dund ak moom, dañ lay boole spécialiste pour loolu mu assurer suivi bi. Mais ñu ngi sant bu wër daal, waaw, ñu ngi sant bu wër, alhamdulilah.
Jërëjëf, macha Allah, tubarkalla. Kon daal ñi ngi ñaan daal si barke Sëñ Tuubaa, seen xam-xam bi ak seen loxo yi Yàlla suñu borom def barke. Képp ku fi ñëw ngeen xool ko, Yàlla na fi jaaree tawat yëpp saafarawu si barke Serigne Saliou. Di ñaan tam médecin bi fi médecin yi mag yi toll woon, Yàlla na ngeen fa weesu si barke Serigne Touba. Kontaan nañ lool, jërëjëf, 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 jërëjëf. Ba léegi ñu si consultation gratuite bi, ngi taxaw soxna Alima, nga xam ne consultation bi du si similoon ngalam la ci. Muy jàmbaar nag, nga xam ne kuréelu Serigne Saliou bi nga xam ne mooy soxna yi moom mi moo ko jiite. Xam ne bis bi tàmbalee ba léegi bu ñu ñëw jël ay reportage fi leen koy fekk muy kuréel di répété te sonn si bis bi lool. Ko mu mel ni bis bi bokk nga ñi nga xam ne yéen a jiite consultation bi, maanaam malade ñi ngi ñëw ak affaire yi mi ngi yokku ak bis bi nan la taxawee, bisimilah.
Waaw, maa ngi leen di nuyu ku ci nekk sa tur ak sa sant. Waaw, maladie moom ñu ngi ñëw normal, ñu ngi faju tamit normal, garab yi mban na, lépp daal mën na. Di ñaanal Serigne Saliou la Yàlla bàyyi ko fi, ndax lépp moom la tamit, seetaan ñu benn yoon. Mu ngi jàppale néew di doole yi, di jàppale malade yëpp, ku fi ñëw rek sa soxla faju. Ñu ngi koy ñaanal mu yàgg fi te wér, Yàlla may ko gudd fan ak wér, su ko cat ak làmmiñ la amoon.
Waaw, macha Allah, kàddu yi am na solo lool. Ñuy ñaan daal li Serigne Saliou Mbacké séddale Yàlla bu la si kenn ëppale. Kon bu ko defee sëñ Modou Niang daa. Waaw, Seydina Aliou, waaw, ñi lay sant bu baax di la gërëm, sunu caméraman bu jàmbar bi doon borom Pastef, sawra su lool, bëgg ko lool. Waaw, ginnaaw ba ñu jógee si consultation gratuite bi, ñu ngi fii si exposition bi nga xam ni Serigne Saliou maamam Cheikh Ibrahima Mbacké mu Serigne Touba ak magam yu baax ñi ak képp kuy bàyyi bokk Serigne Touba, seen sëñ Mourou Moutala Cheikh du borom dër bi, Cheikh Abdou Lahad, Sëñ Touba, ñëpp a ngi fi. Des exposition boo xam ni fekk nañ fi borom xam-xam Serigne Abdou Badiane, ma nga ne di leen béggee baax a baax a baax, di leen ziar. Waaw, mu mën ni soxna Nogay laay seen nii mu ñëw fii si exposition bi, dëkk si koñ bi, di jàmbaar, di borom passif, di dëkkandoo Serigne Saliou. Te ñun Serigne Saliou, ku ne xam ne sunu Serigne Saliou la, duñ toog ñaari fan yu ñu fi ñëwul. Ngay jàmbaar di borom passif. Kon bis bi, soxna Nogay, noo ko gisee ak exposition bi ak Serigne Saliou mooy kan?
Sëñ Saliou daal mooy sëñ Touba Mbacke. Sëñ Saliou mooy sëñ Touba, ndax mbiru sëñ Touba rek lay def, yi fi sëñ Touba lay def. Man de moo fi sama sëñ Touba man, ndaxte luy sëñ Touba doon def rek, Mbacke Balla mu ngi jaar ci kaw ci lo tànk ya. Yal na ko fi Yàlla yàggal. Ku gis lii rek, ku gis lii rek xam ne yëfi sëñ Touba rek lay def. Tabe na, yiw na, gore na, ba pare jàmbaare na, ba pare bëgg na doomu aadama. Jël day jël alalam di ko def ci doomu aadama yi. Man damaa bëgg sëñ Saliou, woon na sëñ Touba moo fi sama sëñ Touba, ndax man damaa dëgg bëgg sëñ Fallou. Man ku ma xam xam ne man soxna mu sëñ Fallou sax lañ may woowe. Man damaa bëgg sëñ Fallou. Mu ñëw dëkk ci koñ bi, ma gis ko rek ne man damaa ñëw ba ca moom ne ko Mbacke Balla, mu ne ma ne ko man da yaa fi sama sëñ Touba. Mu ne ma ndax la? Man ko man damaa bëgg sëñ Fallou, nga ñëw nekk doomu sëtu Ibrahima Mbacke, kon yaa fi sama sëñ Touba. Ñuy ñaan lii mu def nii, bu déwénee yàlla na def lu ko raw, ndaxte lii moom yëfi sëñ Touba rek la. Yàlla na ko Yàlla may lépp lu mu bëgg ci àdduna, ci yoonu murit, yàlla na ko Yàlla may. Loolu rek laay wax.
Ndeysaan, jëye soxna Nogay, ngay jàmbaar di borom Pastef. Defe naa yow sa njaboot lu si bari kër sëñ Saliou leen di jàngee, ndax sëñ bi këram gi da koy jël te mosu fee fanaan, def ko daara jàngalekat. Loolu noo ko jàngatee yow ak sa njaboot gi jàng si moom?
Xanaa kontaan ci moom rek, ndax sama doom jigéen ji nga xamante ni moom Yàlla daa def moom mu bëgg yëfi murit. War na sëñ Touba, sama xol bi day seet ci moom, ndax dañuy liggéey ba wàcc ay une heure, damay tëdd ba mu yàgg, bu amee insomnie sax da nga koy gis mu jóg jàpp di julli, jël xas téere xasaay itam di ko jàng, te lépp sëñ Saliou la, ndax lépp moo ko dugal ci moom. Moo tax damay gën a bëgg, dama koy gën a bëgg, gën a fier ci moom. Wallahi azim, dama cee kontaan torop. Jàpp ndaw yi nekk fii yëpp, ku ne xam ne casino nu mel. Sëñ Saliou ñëw jël ndaw yi, def ci ñoom diine ak ngor, dugal jël sëñ Touba dugal ko seen biir xol yi, ba ndaw lépp ñëpp a changé. Yal na ko Yàlla jàppale, moo xam li mu bëgg, yal na ko sëñ Touba defal.
Jërëjëf soxna Nogay, macha Allah, kàddu yi am na solo loolu. Yow tam jàmbaar nga, jël say ndaw dugalee kër sëñ Saliou, ñuy jàng alxuraan, di jàng xasida sëñ Tuubaa yi, di tudd Yàlla. Kon ñu lay sant di la gërëm, di la ñaanal tawfeex ak taysiir. Jërëjëf, kontaan nañ lool. Seen naa fi sëñ Abdou Badiane di jàmbaare sëñ Tuubaa. Olof nag day faral di wax borom lekkal ku denn moom xeeñ la muy xeeñ. Kuy sa bàyyi ñu ni sëñ Badara Badiane. Kan mooy sëñ Badara Badiane? Di waxtaan katu sëñ Ibrahima Mbacke mu sëñ Tuubaa. Doonoon koo xam ne ku sëñ Ndaam Atta wóolu woon la, doon koo xam ne ku Serigne Saliou mi wóolu woon la. Ngay borom Pastef, di jàmbaar, di ko baax, di borom xam-xam. Nga xam ne bis bi ñu koy waajal yëpp, télévision yi ak yëpp, sëñ bi ku mel ni yow mi ak Baye Jili ak ñun ñi la fa doon yónni. Kon sëñ Abdou, ñu ngi leen nuyu baax di la siyaar.
Waaw sëñ Ousmane, ñu ngi lay fay, di la sant bu baax a baax, di rafetlu way saw liggéey, ndax da nga di jàmbaar, am Pastef, te lépp loo xam ne sëriñ bi bëgg na ko suba ba ngoon yaa ngi ciy dox. Ñun nag dañ di doomi murit, juddoo ci murit, màggee ci, ñu tett ñu, yaruñu ci ba tey. Kon nuñ mën a def rek mooy dox ci tànk yooyu nga xam ne suñu waajur moom la ñu bàyyee woon. Looloo waral ñu tax ci liggéeyal Serigne Touba te bëgg cee sax ba ilaa yawmi diin. Looloo waral tey jii nag ñu ñëwaat fii ci pàkk bu tedd bii nii di fàttali ko jëmm ju màgg, ñu ànd ko ki nga xam ne mooy Serigne Saliou Mbacké ibnu Serigne Khadim, moo yàgg ko di ko taxawee, di ko def ba at mii nag ñu fekke waat ko. Looloo waral tey ñu teew fii nii ngir mën a laayante biir ci li nga xam ne mooy bés bii nii, bés ab fàttaliku. Ñu ciy fàttaliku kan? Maamam ja Cheikh Ibrahima Mbacké.
Waaw, maanaam jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf sëñ Abdou, loolu am na solo loolu. Waaw, am na solo loolu, da nga doon nuyoo rek. Léegi su ma nee la Cheikh Ibrahima Mbacké ibnu Serigne Touba di maamu Serigne Saliou mi jur waajuram bu góor mooy kan, lan nga may wax?
Waaw, Cheikh Ibrahima Mbacké day boo koy xamle jafe na jafewul, ndax boo nee kuy sa waajuru ko ñu ne Serigne Touba. Serigne Touba dañ na jamono jamono kenn umpalewu ko, képp ñëpp xam nañ kuy Serigne Touba, ndax ci ak liggéeyam ci dundal sunna ak li nga xam ne doon na ko doonoon na ko muy jëwriñu sallallahu alayhi wa sallam, mooy waajuru Serigne Ibrahima Mbacké. Soxna Fatimata Suxra di waajuram bu jigéen, moom nag mu nekk juróom-benneel doomu Serigne Touba, ñëw doon ñaareel doom ci ginnaaw géej gi, ganee jamono Mbacké fee Daaru Alimul Xabir ca Ndaam. Bi mu ganee jamono Serigne Ndaam Abdourahmane loolu ko Serigne bi boole loon, mu jàngal ko alxuraan ba mu wattu ko. Naka noonu la jël dem bind kaamil bu rafet yóbbul ko Serigne bi njaareem. Serigne bi kontaan ca bég ca loolu, delloowaat ko wëlëre moo Serigne Ndaam Abdourahmane Lo. Moom nag moo topp ci ginnaaw Serigne Abdoulaye Mbacké borom dër bi, mag Serigne Abdou Lahad. Moo sëñ Ibra dama naan ab diggal la, diggal boo koy wax mooy ci digg bi la nekk. Moom Serigne Modou Moustapha moo ko mag, Serigne Fallou, Serigne Molamine Bara, Serigne Bassirou, Serigne Abdoulaye Mbacké borom dër mu ñëw juróom-benneel leen. Topp ndaa dem mag Serigne Abdou Lahad, Mag Serigne Saliou, mag Serigne Abdou Samad, mag Serigne Sohaibou, mag Serigne Mourtada. Kon ñooñu la Serigne Ibrahima Mbacke daal di mag. Mu doonoon koo xam ne ni ku am cër la ci Serigne Touba it, am cër ci Yàlla, ndax déggoo na ak Yàlla lool ba nga xam ne lépp loo xam ne ni Serigne Ibrahima Mbacke doonoon na saafara boo xam ne nii ci jullit ñi ak taalibe yi, lépp loo xam ne ni moo mosoon na koo fekk rek mu jafe jaam ñi, bu ñëwee rek da koy faj ci saase. Loolu amoon maqaama googu ak daraja jooju noonu, mu am wàccuwaay bu mag ci Serigne Touba. Moom moo tax Serigne Touba santoon ko tukki boobu mu demoon gànnaar, tukki boobu mu demoon ci géej gi, Cheikh Ibrahima Mbacke demal yeesalewaat ko. Kon kooku mooy Serigne Ibrahima Mbacke ci gàttal. Ba beneen question ñëw ñu waxaat leneen ci Serigne Ibrahima.
Waaw si Abdou, macha Allah, am na solo lool bak sëñ Bamba, ndax li may faral di wax mooy place soo fa demee doo wax ak gardien bi, ndax gardien li si buntu place bi lay xam. Soo bëggee xam li si biir place da ngay wax ak borom place bi. Yow ku la xool xam taalibe nga si kër gi, ku la xool xam ne tarbiye nga, ku la xool xam nga am nga yar am teggin, bi si doolee ko ngay intellectuel, nekk cité doon étudiant di jàmbaar di borom passif. Léegi bu ñu gën a gis si Ibrahima Mbacke, su mu nee la Serigne Saliou mu sëñ Xaadim mii mooy kan ak lan mooy melowu Serigne Saliou, lan nga may wax?
Serigne Saliou wax ci moom dana ma neex lool, ndax Serigne Saliou dañoo màggee ci keppaaram, mu doon ku jàmbaare lool. Waaye Serigne Saliou li ma gën a neex ci moom, dañ naan ko am personnalité la. Waaye bu ñu nee Serigne Touba, Serigne Saliou mooy kan, damay faral di dégg nga naan Serigne Saliou ñaara dox ci digganteem ak Serigne Touba, ndax kuy sa baay ñu ne Serigne Khadim, kuy sa maam ñu ne Serigne Ibrahima Mbacke, kon ñaar ñooñu rek ñoo dox ci digganteem ak Serigne Touba. Mu doon koo xam ne nii ku lumière la fii ci Ndakaaru, muy liggéeyal maamam ja Serigne Touba Khadim Rasoul, waaye di liggéeyal maamam ja Cheikh Ibrahima Mbacke, waaye toog paat ci tànki baayam ja Cheikh Serigne Khadim Mbacke mi nga xam ne moom daa daan liggéey Serigne Touba, mu jël ndaw ñi yar leen, doon koo xam ne nii tàyyiwut xaddiwut te sonalul benn taalibeem. Mu doon koo xam ne nii lépp lu muy def suba ba ngoon jot da koy def rek ngir Yàlla tax, da koy def ngir jëmmi Serigne Touba. Serigne Saliou Mbacke mooy ku am personnalité, ku am dignité, ku am ak taalibe, nekk Baay Faalu Serigne Dame Atta, ndax Serigne Dame Atta may na ko lu ne ci boppam, ba loo xam ne ni cër bi mu am ci Serigne Dame am ko ci kër Serigne Ibrahima Mbacke, amaana doom ju ko am foofu bariwut. Waaye loolu nag ki am njàmbaaral ak passé ak taalibeem gi nga xam ne ak nangoom la. Kooku mooy Serigne Saliou Mbacke, nekk fii ci Pikine Ridis, liggéeyal Serigne Touba, di liggéeyal maamam ja. Moo bés bii rek firnde la ci, ndax bésu fàttalikul, bésu ñaan la, bésu delloo jàmbaar ja la njukkeel muy Serigne Ibrahima Mbacke, waaye bésu delloo jàmbaar ja la muy baay maamam ci tedd ja Serigne Cheikh Ahmadou Mbacke Khadim. Kooku mooy Serigne Saliou Mbacke ci gàttal. Mu doon koo xam ne nii royuwaay la ci jeunesse bi, rawatina fii jamono toll, mu doon koo xam ne mooy suñu référence, ñuy roy ci moom. Serigne Saliou Mbacke moo nekk noonu, Serigne Ibrahima.
Waaw si Abdou, macha Allah, kàddu yi am na solo lool. Ñu lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal tawfiix ak taysiir, ndax ku la xool xam ne jàng nga, ku la xool xam ne doo jaayir, ku la xool xam ne am nga yar, am nga teggin. Ñu ngi ñaan fi sa baay ba toll woon muy sëñ Badara Badiane, xam ne waroon na àdduna gaboo nga fu ne dem na fa daan waxtaane sëñ Ibrahima Mbacke. Yow Yàlla na nga weesu foofu si barke Serigne Saliou. Ñu ngi kontaan lool, di la sant si yar gi, di la sant si teggin gi, di la sant si dal gi. Kon si naaliw ba léegi ñu ngi fii si exposition bi, daa ma ni seen naa sunu yaay Soxna Batoor di jàmbaar, ñoom it bokk ci soppe yi Serigne Saliou sëñ Xaadim bi, bokk ci daayira Maam Jaara bi di jàmbaar, sunu yaay mère Kiné Diop di seen jëwriñ. Moom sànq maa ngi koy jeex si murid yi, waaye xam naa daane si waañ beeg yooyu. Kon Soxna Batoor, ñu ngi leen nuyu baax di la siyaar.
Waaw, maa ngi nuyoo Maam Ousmane, di sant Yàlla, julli ci yonent bi, di wax jërëjëf Sëriñ Touba, jërëjëf Sëriñ Touba, jaraw rek maam Cheikh Ibra Fall. Waaw, nuyoo naa bu baax a baax.
Waaw Soxna Batoor, ñu leen nuyu baax di la siyaar, di la bëggee. Yéen ngeen jiite daayira Maam Jaara fii si gox bi, ngi jël daayira beeg lépp daal koy jébbal Sëñ Saliou sëñ Xaadim. Démb bi ñu fi ñëwee fekk nan ngeen ñëw indi fi addiya ju bari yéen ak seen mbooloo, te doloon toog weer te àll leen ziyaare sëñ bi. Su ma nee la kan mooy Serigne Saliou sëñ Xaadim, lan nga may wax?
Waaw, loolu boo ma ko laajee naa ci sawar, ndax Sëriñ Saliou kenn la, Sëriñ Saliou kenn rek la. Man musuma gis ku mel ni moom, ndax li ma bëgg ci sëriñ dafa nekk ci moom. Ndax Sëriñ Saliou jaawalewul kenn. Tey ji boo ko nuyoo ni ko man la diw nangam laa sant, bu ëllëgee ci sa sant lay jaar. Tubaarkàlla maasàllaa, te lu nu bëgg ci sëriñ lépp a ngi ci moom. Dafa nekk sëriñ boo xamante ni bii defe naa sëriñ yow yaa war a jël sa àddee di ko jox, waaye moom mooy yëkkati di la jox. Xewle naa fi bis boo xam ni keroog lu bari la yëkkati jox ma, ni ma santuma la ci dërëm bu sa dërëm def, te loolu dafa rëy ci man. Kon nag Sëriñ Saliou lu mu woote suba ba ngoon ak lu mu bëgg ci suba ba ngoon, lu mu bëgg ci ñun ñii, bu soobee Yàlla da koy yomb. Mbàkke bàllaay sax ñu di ko ñaanal ci bisam bii, Yàlla na mel ni ndox mu sedd. Bisam bii Yàlla na sedd guy ci moom, te mu am yeneeni bis yu ko dàq yu ko dàq. Waaw, waxuma la dara nag, waaye nag suñu jëwriñ jim ko jël nag sax ndayele ko ko, loolu moo nu gën a neex. Nooy neex nañu torop, dugg nañu. Ñuy ñaan ci Yàlla sunu bisub tey bii Yàlla bu mu nekk sunu mujjantanu bis, te Yàlla na ko yàgg a def Mbàkke bàllaay sax.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf soxna Batoor, ñu lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal tawfiix ak taysir, di ñaan suñu borom guddal sa fan, wéral say cër si barke Maam Cheikh Ibra Fall. Kon bu ko defee ni nga ko waxee rek noonu la demee. Sëñ Saliou dafa gore. Meen Njuufa moo xam ne moo jiitoon seen daayira bi, doon borom passif. Bis bi saa yéen ko daan def moo daan duggi di def lépp, mu dara jële ko Serigne Ibrahima Cissé mi nga xam ne moo daan ne si wetam, daan sës moom rek, di jàmbaar, di borom passif. Daa koy dara jëlee tam Serigne Khadim Mbacke mu sëñ Modou Bousso Dieng moo nekk ni exposition yi. Sëñ Khadim Mbacke mi itam si ñim ko dara jëlee si la bokk, mu sëñ Modou Bousso Dieng. Sëñ Saliou doon ko gore, waaw, dara jëlee ko ñu baree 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 bare. Kon daa ma ni soxna Mati lay seen ne doon soxna, doon jàmbaar, doon jëwriñu soxna Serigne Saliou yëpp. Bépp soxna bu ne sa daara Serigne Saliou, moom mii mooy sa jëwriñ, doon borom passif, doon ku baax, xam ni sëriñam di borom këram sëñ Ndooy, nga xam ni laata bis bi ñëw li mu jàng si ay kaamil bari na, li mu jàng si ay xasida bari na, bépp xasida yu bari Sëñ Tuubaa bind bu dee jàng na ko 90 fois, muy jàmbaar di borom passif. Waaye nag noonu rek la mën a demee. Sëñ Modou Aminta nee na dee digal looy def, tere looy baax. Kon sëñ Ndooy lépp lu mu leen digal mi ngi si. Kon soxna Mati ngay jàmbaar di borom passif, bokk si nga doon jëwriñu soxna yëpp. Su ma nee la kan mooy Serigne Saliou mu sëñ Xaadim, lan nga may wax?
Lu ma sawar boo ma laajee kan mooy Serigne Saliou, dinaa sawar ci wax la kan mooy Serigne Saliou. Di ko baax, di ko tabe, di ko bëgg Serigne Touba maamam, di ko nungoo teete ay nit. Ndax ñun dey Serigne Saliou bi muy ñëw ci koñ bii, ci maanaam ma jégu ci gaa, daanaka ay jaayir lañu fekkoon ñu doon ko. Ndax boo jàngul alxuraan xamoo kan mooy Serigne Touba, daanaka ci ñi nelaw ci nga bokk. Te ñun Serigne Saliou danoo yee ci loolu, jàngal ñuy commencé ba instant yi ni mboolem lii daayira bi ñun soppe jigéen ñëpp di daayira Serigne Saliou, ñun ñëpp a yëkkati ay xasida di ko jàng. Dañuy yëkkati xasida toog di ko jàng, di ko durus, di ko yëkkati ca kaw ci num nu neexee, ci lépp ndimbalum Serigne Saliou moo nu ko may. Ndax bi ñu koy xam lañ xam kan mooy Serigne Touba. Teete nanu wan nan nan la ñuy liggéeyal Serigne Touba. Xam na ne liggéeyal Serigne Touba jàng xasida yi la, yore daayira, teete njaboot gi, rendi bernde. Serigne Saliou wanoon nañ lañuy bernde ak ni ñuy rende. Ndax bu nee dañuy cant du xaar ñun ñu jël sunu ñaq def ci de, moom mooy jël ñaqam, jël nag tegal nu, jël ay xar tegal nu, jël ginaar tegal ñu. Wane ni Serigne Touba loolu mu noon bernde di ko commencé ci gileem ba ci ginaar, lépp Serigne Touba ko moom, nan ko ko bernde. Loolu la nu Serigne Saliou di teetee ñu. Heure bu ne day cant, rendi na, bernde na, nan ko yaatal nu mu gën a yaatoo. Fi mu ne ni boo taxawee ca waañ bee, amul tiijaan bi, amul xaadir bi, amul njaago bi, amul laay, ñëpp wuy si nañ Serigne Saliou. Ke loolu bi muy ñëw ci koñ bi loolu amu fi woon. Kon ñun dañoo santaat Serigne Touba, santaat Serigne Saliou mii munu booleel nag. Ñun bu nu laajee sëñ Ibrahima Mbacke day fekke wu ñuy jaloore, mais mën na noo wax ndax Serigne Saliou, ndax lii munu teetee pour xam na ni fa mu soqee ko day fu baax la muy Serigne Touba. Ñun sant nañ ko bu baax Mbacke, di ñaan nag ci barke Serigne Saliou, cantam gi yal na ko yàgg a ànd ak ñun, ñu liggéeyal maamam. Ñun de suñu xol sedd na guy ci moom, ndax Serigne Saliou danoo defar, danoo defar ban mën a defare. Ndax bu ndee toog ci ay njaboot di leen yor, naa leen toog leen ni kuréel, toog leen ni jàng xasida, Serigne Saliou woo ñu ko may. Ndax man de bi ma koy xam bu abajada bu leer sax aw ma ko woon. Instant yi damay toog jàng xasida ba wàcce ko nu ma neexee nii, damay jàng ba wàcce xasida ci nu ma ko bëggee, ke lépp Serigne Saliou woo ma ko may. Kon ñu dañ koo sant di ko gërëm. Bisam bii nag lépp lu mu ci yéene, lépp lu mu ci bëgg, yàlla na ko ko Serigne Saliou Mbacke maamam xëccal ba mu egsi ci loxoom, mu bokk kook ñun. Ñun buñ ko ñaanalee jàmm dañuy am jàmm, ndax jàmmam mooy sunu jàmm, ndax lu mu am bokk kook ñun. Ñu ngi sant di ko gërëm, jërëjëf.
Waaw, jërëjëf soxna Mati, macha Allah, kaddu yi am na solo lool. Ngay borom passif, di jàmbaar, di ko am yar, di ko baax. Yow tam jàmbaar nga, ndax sëriñ bi mën ta dem si ndongo yi, mën ta dem taalibe yi. Sëriñ bi mën ta wër ni man maay Sëriñ Saliou mu Sëriñ Xaadim mu Sëriñ Ibrahima Mbàkke mu Sëriñ Tuubaa. Yéen a ngi koy doxee di ko waxee fu mu war a dem, yéen a ngi koy wax mu dem fa, lu mu war a def yéen a ngi koy wax mu def ko. Kon ñu ngi lay sant bu baax, dina ñaanal daayira ji bii nga jiite, yal na suñu borom jàppale, kattanal la, dooleel la si barke Serigne Saliou. Ñu lay sant bu baax di la gërëm. Kon Seydina Aliou, ñu lay siyaar baax di la bége. Ñi woon fii si exposition bi, bu ko defee di la bége baax nag. Kon buñ jógee fii dañuy jàll fee si durus bi ak wàcce kaamil bi. Fii mag ñaa ngay durus, ña ngay wàcce kaamil, ña nga fay tudd Yàlla. Kon bu ko defee ñi lay sant bu baax di la gërëm. Kon dañuy àndandoo dem fële si durus xasida yi ak wàcce kaamil alxuraan, wàcc jàngal ko képp ku nekk barsàq, ñaanal Serigne Saliou mii mu yàgg fa loolu te wér si barke maam si Ibrahima Mbacké. Waaw, Baye Jili mi di jàmbaar, di borom Pastef, ginnaaw bañ jógee Serigne Naar Fall di jàmbaar, kii moo ne si daara ji. Daara ji nga xam ne Serigne Saliou da koo jël, maanaam dafay jàngale alxuraan, dafay jàngale xasaayit, ku ferul ejji mu ferel la ejji, moom mi moo koy def, di jàmbaar.
Kon Baye Djily, maa ngi la nuyu baax.
Maa ngi lay siyaar bu baax Seyna Aline, di la fay, di nuyu ñëpp, di nuyu sëriñ bi, di wax ne waaw bis baa ngi nii, xam naa après lu ci topp rek ñu mën a jàllale incha allah.
Waaw, ginnaaw ba la nuyu baax, di la sant, di la béggee, ngay jàmbaar di borom Pastef, di ko bëgg sëriñ bi, nga xam daanaka bi ñuy wàccaay bis bi ku seetaan Senewood TV nga def waxtaan bu rëy ak yeneen télévision. Démb rek ñu lay seen ci télévision bu mag nga def waxtaan bu yaatu, ngay jàmbaar di borom Pastef. Maanaam su ma nee la Baye Djily, am murit bu sukk jébbalu, lan moo war a njëkk si moom, lan nga may wax?
Waaw Seyna Aline, nana di la siyaar bu baax rek. Waaw, di wax ne murit moom wax dëgg Yàlla bu xasee ba sukk ne aslamtu nafsi, Sëñ Tuubaa da daan wax naan bu ko waxee dégg nañ ko, bu ko jëfee ñu jàpp ko. Kon wax ji daanaka dañ naan sunna la, kon jëf ji moom mooy farata. Te maam Serap Fall mas naa wax ne ah man de ni may xamee yoonu murit bu yokk mooy képp ku jébbalu, maanaam ruu gi day ñëw ba ci man ne ma man maay diw, doomu diw ak diw, jébbalu naa si ku tedd ki. Waaye maam Serap Fall nee na moom jamono jooja ñi ñëwagum bëriwuñ, te boobu fekk na mbooloo mi bëri na woon. Kon dañuy dégg ne la Sëñ Tuubaa waxoon ne maanaam boo ko jëfee ñu jàpp ko, maanaam loolu nag foofu la nit ñi war a ñëw taxaw fa. Boo ko jëfee ñu jàpp ko, mooy néew bi rek. Waaw, mooy néew bi nga xam ne dañ lay ragg, soxla woo naan fii tooy na wala tooyut. Kon maam Serap Fall nee na néew moom bu ñu koy ragg mu ne fii tooy na rek, bu yeboo ñu maanaam ñu tàpp tàppal ko mu jug dem dox, kooku deewatul. Kon nag taalibe moom bu fekkente ne da ngaa dem bay sikki sàkka ndigal di ko jëfee wala ñàkk jëfee, bu yeboo nga dem xoolwaat sa bopp, ndax amul dara loo xamante ni taalibe moom la war a doxee ndurul ni ko maam Serap Fall waxee. Seytaane ba ko Yàlla waxee ne ko defal mu gàntal, dafa ko faa tuxal. Fa mu ko tuxale mooy dafa gàntal ndigal. Kon taalibe bi bu jëfee ndigal maanaam ab taalibe la, bu demee bay gàntal ndigal nag na dem xooli boppam. Loolee mooy ab taalibe. Jërut maanaam jërut muy sori, jërut maanaam jërut tamit maanaam ñu koy yaatal. Taalibe moom ñaar yi képp la, maanaam fexe ba ne jàkk sa sëriñ lu wax nga def ko, waaye jéem a rafetal sa xel ba lu sa sëriñ digle nga mën koo defee noo xam ne bu ci tegee ba dina kontaan. Waaw, loolu moom gëm nañ ne maanaam munta jéggi ak taalibe, munta maanaam boo ko bàyyee tamit mënoo nekk ak taalibe. Maam Serap Fall xam nga nee na woon mbir mi tool la, nee na mooy dig bi, waaye tamit mooy maanaam catu tool ba. Nee na boo ñëwee boo ñëwul si dig bi da ngaa duggul, waaye nee na tamit boo génnee tool bi da ngaa ëppal. Kon mbir mi caabi la rek, siiw na lool, waaye loolu nag jar na maanaam jar naa bàyyi xel caabi googu.
Waaw, maanaam caabi ji xam nga caabi moom buntu beneen ak la muy ubbi. Léegi caabi bii muy caabi yoonu murit, muy caabi taalibe, boo ñëwee sukk jébbul ban buntu nga war a njëkk a ubbi?
Waaw, buntu bi nga war a njëkk a ubbi mooy fexe ba tàggat sa bopp ci jege sa sëriñ, ci déglu ndigal ak nu mu munta doxe rek, bu la ko waxee nga jëfe ko. Ndax maam Serap Fall nee na maanaam ndigal, nee na liy dàq ndigal mooy dàq picc. Nee na picc ax moo koy dàq. Bu sa sëriñ joxee ndigal, nee na boo nee ax rek, nee na bu yeboo nga yeesluwaat, nee na bu yeboo nga jël xaalis bu bëri raamaat sukk ci sab sëriñ, maanaam joxaat ko addiya ne ko maa ngi jéggalu, maa ngi tuub, maa ngi yeesalaat ma aslamtu nafsi gi. Ndax nee na boo deful loolu yaa ngi jëf, waaye jëf jooju day xaw a doy waar. Kon moom ab taalibe moom loolu képp ay yitteem, leneen warut doon ab yitteem ci àdduna, muy fexe rek ba sëriñam di bég ci moom, waaye fexe ba sëriñam di bañ a mer ci moom. Te jamono ji Seydina Ousmane yoonu murit dafa xaw a doy waar ci maanaam yenn maanaam lenn doxalin li ci yenn ñi nga xamante ne dañ ay murit lañ ba pare di xalaatal seen bopp. Ndax Sëñ Tuubaa moo ne ñetti xel moo am, ñii dañoo sàggane seen xel, ñii dénkaane seen xel, ñii jiital seen xel. Yeneen yi ñoo jiital seen xel, kon ñooñu duñu juum. Nee na ñi sàggane seen xel moo ñu amul kilifa, jinne mooy seen kilifa wala seytaane wala lu maanaam la see topp. Waaye nee na ñi dénkaane seen xel nag mooy ñi nam ma jëm ci Yàlla, moom mooy murid yi. Nit nag wax dëgg Yàlla Seydina Ousmane, boo dénkaane sa xel ba pare dem di xalaataat, war nañ laa xoolaat. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Waaw Baye Jëli, macha allah, kaddu yi am na solo loolu. Maanaam kaddu yi nga wax nii day ñëw si waxi Cheikh Ibra Fall ya, muy roy ak romb ak bëgg ak gëm ak jëf. Maanaam ñoo bokk benn kaddu, da di langage yi bokkul. Ñu mën ñii di wax olof, ñii di wax anglais, ñii di wax espagnol, ñii di wax italien, waaye loolu benn la. Kon ku lay déglu xam ne sa kaddu yi kaddu yu murid la, kaddu yi kaddu taalibe la, kaddu yi kaddu la joo xam ne ku si ne sax si fépp fu la Sëñ Tuubaa bëgg àgg da nga fa àggale. Kon ñu lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal tawfeex ak taysiir, di ñaan bis bii di bis Serigne Saliou bii yan na ko yàgg teewee. Léegi li ngay tëjee mooy kan mooy Serigne Saliou mu Sëñ Xaadim?
Waaw, Serigne Saliou mu Sëñ Xaadim dañ koy tënk si tax siimu simaali wa taxiirul xaalim, mooy day fexe ba ñu xam Yàlla, maanaam iqra Yàlla bi mu koy wax Muhammad sallallahu alayhi wasallam, waxu ko maanaam dana ko iqra, jàngal, waaye wax ko jàngal leneen lu dul sa borom. Yàlla nag moo fees lépp te dara feesu ko. Moom mooy xam-xam bi am yitte maanaam jëm ci suñu borom. Serigne Saliou nag day fexe ba ñi am xam-xamu Yàlla maanaam seen taar rafet ba pare yëkkati ko, waaye ñi yor xam-xamu seytaane mu naj leen seen taar nëbbu. Moom loolu mooy yitteem, moo tax mu sos daara boo xamante ni yitte lenn rek mooy yitteem, muy fexe ba ndaw ñëpp xam seen farata, xam seen sunna, waaye tamit saa su nekk jariñ seen bopp, jariñ seen i waajur, jariñ société bi ñu nekk. Loolu mooy yittey Serigne Saliou. Doon koo xamante ni xaalisam, xelam, kattanam ak xam-xamam lenn képp la. Fi mu ko jëmale mooy fan? Muy fexe ndaw ñi am Yàlla, bañ a nekk ci li nga xamante ni mooy wattani boo ma jaale saxaawa. Foo leen fekk xam ne ñi Yàlla ngi ci ñoom, Sëñ Tuubaa ngi ci ñoom. Loolu rek mooy yittey Serigne Saliou. Suba ngoon guddeeg bëccëg damay faral di wax ne boo gëddee taalibe sax, boo gëddee taalibe mu ne la bul waxee ak moom noonu, bul waxee ak moom noonu. Serigne Saliou Mbacké turandoom dafa jël jikkoom yëpp, dafa jël jikkoom yëpp. Ndax loolu li tax ñu sañ see wax muy as néew ñun Serigne Saliou yar nanu ci maanaam keppaaram, te nam doon doxee ci ndaw ñi maanaam lu tedd la woon, lu sell la woon. Moo taxit bi ñu ñëwee jaxasoog Serigne Saliou mi danoo gis ne moom léppam dafa doon ndaw ñi. Te Sëñ Tuubaa nee na pas-pas bi mu gënoon a am mooy ñëw ba toog Sénégal jël ndaw ñi, maanaam def ci ñoom diine, def ci ñoom yar, def ci ñoom teggin. Asalaamaaleykum wa rahmatulah Seydina Ousmane, jërëjëf.
Waaw, macha Allah, Baye Jili, kàddu yi am na solo lool. Ñu lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal su borom guddal soo fan, wéral say cër. Ñu ni Baye Jili kan moo ko yar? Ñu ni Serigne Saliou Mbacké mu Serigne Touba mu mag ma. Nga wàcc daara ji ñëw fii di ànd ak Serigne Saliou mii xam diggante ma Serigne Touba ñaara fi dox. Te Wolof day faral di wax ndoxum siti moom sët yi la gën a ay, jaan ju ndaw ak ju mag amul, jaan ju la matt nga lugu ko. Kon ñu lay ñaanal yaakaar yi nga am Serigne Saliou Mbacké, ndax benn Serigne Saliou bi la, Yàlla bu mu tas si barke Cheikh Ibra Fall. Ndax yow ni nga koy jàppee ak Serigne Saliou mi amul wute. Kon ñu lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla na xam-xam bi yokk, Yàlla na yar gi gën a yokk, yan taalibe gën a yokk, ndax loolu rek moo la ñor. Waaw, jërëjëf Seydina Aliou. Ginnaaw bañ jógee si consultation gratuite bi, jógee si exposition bi, jógee si durus xasida yi ak jàngum kaamil bi fii si baas bi, waxtaan na jëwriñ ñu bari, kenn ku ne joxe sa xalaat. Ñu ngi fii si waañ bi si bernde yi. Ba léegi ngeen ànd ak seen télévision Senewood TV, ànd ak seen bokku taalibe Maam Ousmane Diop Zikrullah, bu leen defar reportage si bisu Serigne Saliou mu Sëñ Xaadim mu Sëñ Ibrahima Mbacke mu Sëñ Tuubaa, ànd ak sunu cameraman bi Seydina Aliou di jàmbaar di ko am yar. Kon ñu ngi fii si waañ bi, Baye Fall yaa ngi fi, soxna yaa ngi fi, ñu ngi leen siyaar baax a baax. Waaw, yéen a ngi si waañ bi, ne si toggeeg yooyu, ne si liggéey bi, ndax de bi ngeen ziyaare sëñ bi, sëñ bi naa leen wàcce naa leen, waaye xam ngeen ne yoonu mi ne amul wàccuwaay. Ngeen di jàmbaar, am na seen morom yoo xam ni âge bi ngeen toll bi ñu fa tolloo fi mu ne ñi si ay tottin ak yeneen ak yeneen, yéen a ngeen ne fi di liggéey Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra Fall. Su ma nee la kan mooy Serigne Saliou, lu may wax?
Mu sëñ Xaadim mu Ibnu sëñ Ibrahima Mbacke mu sëñ Touba mooy sunu yaakaar tey ak ëllëg. Ñu koy ñaanal gudd fan ak wér gu yaram, ko ñaanal xéewal gu baree bari fu mu bëgg a yegg si yoonu maamam yi, Yàlla na ko fa sama borom yeggale, Yàlla may ko lu kawe njortam ci jaay nabi Moustapha sallallahu alayhi wa sallam.
Waa jërëjëf sama yaay, ndeysaan kàddu yi am na solo lool, ñu lay sant bu baax di la bégee. Waa soxna si daa mel yow xàmmee nañ la si kër gi, ngay jàmbaar di borom Pastef, gis nañ la ngay sebet di waaj a tey, mu ne kon añ li si des bareetul. Su ma nee la kan mooy Serigne Saliou, lu may wax?
Sëriñ Saliou mu sëñ Xaadim mu sëñ Ibrahima Mbacke moom Sëriñ Touba, baax, bëgg taalibe yi, fonk taalibe yi, jàppale leen daal. Ñu ngi nii daal ne ci cant gi, ne ci waar wi rek di liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal Serigne Touba rek ba xëy wàcc ci barki sëñ Touba. Ñaan Yàlla nag di dund ko fekkee ati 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 at ci barki borom Touba.
Waaw, macha Allah, kaddu yi di ndeyu daara ji, moom mi mooy ndeyu daara kër Serigne Saliou mu Sëñ Xaadim, di ko baax, di ko yaatu, di ko gore. Nga xam ni moom kon ni ma koy waxee rek, maanaam dafa tabax lépp ba mu kawee, jël soxna Mati ni ko tabax baa ngoogu, taaliba yaa ngoogu, daal di doon ndeyu daara. Kon soxna Awa, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaar.
Maa Ousmane, maa ngi lay fay di la ziar, di la xamal ne bis bi ñu nekk muy bisub sëñ Saliou, dañ ci am mbégte ñun ñëpp. Waaw, bis bi moom ñëpp a ci war a jàpp, ndax Sëriñ Saliou ku taxawal sa bis mu jàpp ci, ku taxawal bis mu jàpp ci. Sëñ Saliou doo ko wax sa soxla, waaye chaque jour mi ngi fay soxlay jàmbur. Bis bi nag dañ koy ñaan yëf ko téeméeri at yu tegal, tey ñaanal Sëriñ Saliou Xaadim gudd fan ak wér gu ñu ànd ak moom, darajee Xaadim Rasul.
Waaw soxna Awa, macha Allah, kàddu yi am na solo lool, ngay ko baax, di jàmbaar, di Baay Faal. Yow su ma bu doon fital, ma ne fitalu ñaari gémmiñ nga yor.
Ndax da ngay liggéeyal Serigne Cheikh Ndigal, di liggéey Serigne Saliou Serigne Khadim, di jàmbaar. Su ma nee la kan mooy Serigne Saliou Serigne Khadim, lu may wax?
Sëriñ Saliou mu sëñ Xaadim, ku gore, ku yiw, ku yaru, rëyul, reewul. Li maamam Sëriñ Touba santaane lay def. Ati ullaha wa ati u rasula uli amri minkum. Liggéey, jaamu Yàlla, topp sa ñaari waajur. Ku jàngul xasaayit mu boole laa ku lay jàngal, ndax amul jotu toog di jàngale. Bu weer dee mu fay kooka. Waaw, boo amee soxla mu dox ci. Boo fogg sa ñaari waajur mu woo la, yedd la, yebal la nga topp sa ñaari waajur. Liggéey, jaamu Yàlla lay santaane. Waaw, fawul fawluwul moom Sëriñ Saliou.
Waaw, macha Allah, soxna Awa, kaddu yi am na solo loolu, ndax ku loo dégg xam ne yow doo jaayir. Moom mi ni nga ko gis ni mooy jëwriñ doon Baye Fall, daara ju mag la yor Géejawaay, di jàngale xam-xam, di jàngale xasaayit, di ko def nii ko sëñ Jiile defee fii la koy defee foofu. Muy jàmbaar, léeg-léeg mu ñëw fekk sëñ Jiile génn sax, mu jël xale yi di leen nafar, di leen jàngal, di leen téyel seen téere ñuy jàng. Ñu ngi ñaan daal li Serigne Saliou Serigne Khadim séddale, Yàlla bu la si kenn ëppale si barke Serigne Saliou. Waaw, kon boo ko defee Seydina Aliou, ba léegi ñu ngi fii di leen bëgg baax, di leen siyaar. Waaw, daa man sëñ Adama lay seen. Waaw, ñu ngi lay siyaar baax, di la bëggee, muy jàmbaar aadakaay. Waaw, moom mi day jàmbaar ci kër Serigne bi. Adama kaay, bisimilah, mënoo ñàkk. Kay ana Aliou, jëloo noppi rek. Ñu ngi nii si soxna Kiné Diop, xam ne moo jiite soxna yi xam ne mooy daayira Maam Jaara yi nekk fii si Pikine École 9, jàkkaarloog théâtre Verdict bi, ànd ak Serigne Saliou mu Serigne Khadim, daal koy jébbal daayira beeg seen mbooloog lépp, doon borom passif. Kon ki ñuy jox kàddu gi mooy sunu yaay Kiné Diop, di jëwriñ daayira bi, di ko baax, di jàmbaar. Kon soxna Kiné, ñu leen nuyu baax.
Jërëjëf sëñ Ousmane, ñoo ngi lay fay ci turu daayira bi. Daayira bi moom dañ ko formé rek ci turu sëñ soxna Maam Jaara Buso Tulaay, di ko liggéeyal rek, bëgg añu ëllëg ci kàttanu Yàlla yonent bi ak sëñ Tuubaa. Sëñ Saliou woon keroog ba mu njëkkee gis rek dafa jébbalu ci ñun rek ni yéenay sama yaay. Ñu def ko sunu doom, ñun tam ñu ànd ak moom di liggéey. Lu nu xewle mu jiitu ca, moo cay jëkk, moo cay mujj. Ñun dañu fas yéene cantam gii ñu toog jàppale ko ci sunu doole, ci sunu kattan, ci sunu amam, defar togg yi, xéewal yi, jox ko nit ñu lekk, ñu naan ba suur, ci yar ak ci teggin, bu kenn sikk kenn, bu kenn yóbbu kenn, ku nu yóbbu nanu yóbbu ci yar ak ci teggin ak ci lislaam, ci kàttanu Yàlla yonent bi ak Sëñ Tuubaa. Ñi ngi ñaan Yàlla, Yàlla nañ ko yeggalee sunu sago. Bu ñu demee ba ngoon ñu sangu ji ba set, solo ba jekk, dugg ci baas bi, toog siyaar bu soobee sunu borom. Ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, di ñaanal sëñ Saliou, yal na ko fi Yàlla bàyyi ba mu sut maamam fan ci kàttanu Yàlla yonent bi des sa barkeem. Jërëjëf sëñ Ousmane, waa daayira bi yëpp kontaan nañu, ñu ngi yëpp ci liggéey bi tubaar fakkaala.
Waaw, jërëjëf soxna Kiné, suñu la déggee yaa ngi jëriñ daayira Maam Jaara, moo am kenn koo xam ne si yéen la nekkoon bi meen Njuufa, di jàmbaar, doon borom passif, xam ne bis yi biñ koy door ñu nag moom ñoo ko doon ànd, ndugg yi yëpp moo ko daan def. Bu demee ba xaalisam jeex day rusa dem si sëñ bi jël xaalisam, da kaa daan jara sax muy leb alalu jàmbur di si def ngir lan bëgg bis yu mel nii. Ndax ku ni ko Njuufa mu ko naam nga fekk fa mu tëdd ni ko cant sëñ Saliou ren def nañ lépp 10 baas, tànn nañ lépp 20 mbana, loolu maanaam xolam dana sedd lool. Kon su mun maanaam tuddee ba nga xam ne sëñ bi mi ngi si rendre hommage soxna Njuufa moom bokk si yéen, nag nga jàngatee loolu ak kan mooy sëñ Saliou sëñ Xaadim?
Waa kay, sëñ soxna Njuufa moomu moo nekkoon jawrin. Bi mu nekkee jawrin, bi ma yëgalee daayira bi, ba ma demee bokk ca, ñeenti nit laa fekk. Ñu dem Touba ba ñëw, ànd dem Poroxaan. Mu ne ma yaay sama mag te bokkoon naa ci sa mbootaay, bu doon sama sago da ngay ñëw dooleel ma ci sama daayira bi. Yàlla def nag ma am ginnaaw gu yaatu, ma dugg ci quartier bi, jéeg yu bari ñëw bokk ci tubaar fakkaal ci jamono jooju. Mu ni man nag yaay sama tànk, yaay sama bët, yaay sama xel. Lu nu ko mës a wax dafa naan ba soxna Kiné ñëw ma wax ak moom ba pare. Bi mu fa ba mu feebaree nag, sunu sëñ bi nga xam ne mooy sëñ Moustapha Sylla ma dëkk Kër Masayar moo ñëw ba ci man ni ma comme que soxna Njuufa dafa feebar, daayira bi dama la koy joxe, yow nga doon jawrin ja. Ba ma doonee jawrin ja ak teyit la Njuufa daan def, maa ngi ci góorgóorlu, ndax ba fii ñu toog demuñ lanu am jox nañ ko sëñ bi, waaye delluwaatuñu ci ñoom te fas yéene wuñ dellu ci moom di ko laaj dara. Lu manqué bu soobee Yàlla dañuy lamp suñu poos def ko ci ba mu neex. Loolu rek la ñu bëgg. Ñu ngi ñaanal soxna Njuufa nag fa mu ne, yàlla na ko gënal fa mu jógee ci kàttanu Yàlla yonent ba, ndax bëggoon na daayira bi, soppoon na daayira bi, bëggoon na waa daayira bi ak mbokkam. Jërëjëf, loolu daal laa xam soxna Njuufa. Ak ci sëñ Saaliwu nag moom mi ngi ñu dox kóllëre gi ba patronné soxna Njuufa bés fii, moo tax nag ñun ñu gën a yëngu ci bés bi.
Ren nag moom bis bi dem na ba nga xam ni bu soobee Yàlla daanu àjji baas ci bu guddee. Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf sunu yaay Kiné Diop, kàddu yi am na solo lool. Maanaam su ma la déggee mooy Serigne Saliou li mu defal soxna Ndioufa daa tax ngeen gën koo jàpp, daa tax Yàlla na yeex yéen ñëpp, bu dee jógee ngeen fi, ñun ñii fi ne ak Serigne bi du leen fàtte. Kon Serigne Saliou daa am kàddu gu ma waxoon te ba ma koy wax def naa tuddeegul ak meen Ndioufe, daf ma Ousmane mën na koo faal, mënu ma ab Serigne boo amee tudd ñëwul tuddal la sa mbokk faatu ñëwul juleewu ko, nga am problème départ joxu la ko, bu la déggee àjjana dalay nax. Te boobu ba ma koy wax boobu melagul nii muy lu yàgg. Kon loolu mu doon mëbët di ko bëgg si maamam, loolu moo ñëw tey. Kon ñu koy ñaanal su borom guddal fanam, wéral cëram, yéen su borom yàggal leen fi, yéen waa daayira Maam Jaara gépp ngeen di soppay Serigne Saliou, ngeen dund at yu baree baree bari si barki Maam Cheikh Fall. Jërëjëf. Ginnaaw bu ñu jógee si daayira Maam Jaara, ñu ngi nii si waañ ba léegi di waañu Serigne Saliou Serigne Khadim. Fekk na fa sunu yaay ju baax muy sunu yaay Kiné Faye, sunu yaay Ngoone Faye, di jàmbaar di borom Pastef. Xam ne Serigne Khadim mi nga xam ne mooy bàyyi Serigne Saliou, bi mu ñëwee si koñ bi moom mi moo ko dalal, te Serigne bi bi mu fiy tuxu si xamu woon loolu. Kon loolu du sayir. Kon sëñ bi daa delloo mbattu sa ndaa la, muy jàmbaar daan ànd ak sëñ Xaadim di bàyyi sëñ Saliou mi di borom Pastef. Kon sunu yaay ñu ngi lay siyaar baax.
Ñu bokk daayira, mu doon sunu waajur.
Waaw, ñu ngi lay nuyu baax di la siyaar.
Maa ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar doom.
Waaw, su ma nee la kan mooy sëñ Xaadim bàyyi sëñ Saliou, la may wax?
Xanaa sëñ Ibra Mbàkke moo ko jur. Tubaarkàlla, ba ñu sëñ Xaadim di ñëw, ñun xamuñu woon sax sëñ Xaadim koy waajuram, waaye Modou Diop moo ko daan wax naan sëñ Ibra Mbàkke sëtub sëñ Touba.
Modou Diop su ma déggee mooy Diop Massi.
Moom moo doon yoroon sunu daayira fii ci koñ bi. Koñ bii ma nekk nii, xale yu baree baree bari sëyi nañu tey, ñu bari fi la ñu bokkoon. Ñun ñii ñun ñoo doon jëwriñ ya, maag yaa Ayda Mbay, Modou Diop, ah ñoo yoroon daayira ba. Tubaarkàlla macha Allah. Sëñ Xaadim nag doon nit koo xam ne dafa yaatu woon, baax, laabir, bëggu njaboot. Fu nu lang sëñ Xaadim la ànd na fa ak ñun, fu nu taxaw ànd na fa ak ñun. Tubaarkàlla, fu taalibeem nekk nag fekk na la fa ànd ak yow nag ci diine ji nag rek, yoonu Sëriñ Tuubaa wi rek. Sëñ Xaadim ñun mënuñu ko fay, ndax lu nu xam rek ci yoonu Sëriñ Tuubaa wi ak xasaayit sëñ Tuubaa yi rek moo nu ko defal. Moo nu wutaloon ku nuy jàngal, andil nu ko ca kër ga mu di nu jàngal, muy Murit Njaay. Tubaarkàlla, ñun sëñ Xaadim yàlla na yaxam ya sedd. Sëñ Saaliw mii nag ñëw ci koñ bi rek ni baayam doon def rek, tubaarkàlla mu def ko. Yàlla na ko sëñ Tuubaa yokku, yàlla na yokk ba ñëpp yëg ko. Lii mu sémb nii yàlla na ko ci sëñ maamam fekk. Ñun ñëpp ba kenn ku ci ne suñuy sëddi bokk ci, suñuy doom sax a ngi ci, ndax ni ñu toppee woon baayam nag suñuy doom a ngi toppee xasin sëñ Saaliw noonu. Kon nag ñoo ngi ñaan ci Yàlla lii yàlla na yokk ba law ba ñëpp xaj ci daraja sëñ Gaawaan ma yaakaar, barke sëñ Fallou.
Kon yéen moom yéen si li ngeen ne. Kon bi jamono sëñ Xaadim ba léegi nii ngeen def ne si waañ bi, ne si liggéey bi. Ko wane ngeen yoonu murid amul wàccuwaay. Yoonu murid moom suñu wàccuwaay nag mooy àjjana. Kon ñi ngi ñaan suñu borom yàggal leen fi, saxal leen fi dàkk ba li ngeen sémb war koo liggéeyal Sëñ Tuubaa ak borom gaawaan ak Serigne Saliou mi ak baayam ba sëñ Xaadim, yaa ngi ngeen si am lu kawe seen jot ci barke Maam Cheikh Ibra Fall. Kon ba léegi yéen a ànd ak seen télévision Senewood TV ne fii si bisu Serigne Saliou mu sëñ Xaadim, ñaan la sëñ sunu caméraman Seydina Aliou di jàmbaar, di borom Pastef, di ko am yar, di ko am teggin. Kon ba léegi ñi si bis bi, bu dee bu ñu jógee si waañ bi incha Allah danañ dem beneen bërëb. Lépp ba léegi ñu si bis bi, ñu ngi si bis bi, lépp lu fi xew ak lépp lu fi am dinañ leen koy jëlal, dafa leen ay reportage ba ku amoon yéene ñëw si bis bi ñëwoo di nga ko seetaan seen télévision Senewood TV. Kon maa ngi leen jox rendez-vous ba sa kanam incha Allah si beneen wàccuwaay, si beneen xew-xew si bis bi, si barke Cheikh Ibra Fall. Waaw, kon bu ko defee mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, seen mbokk taalibe maam Ousmane Diop Zikroulah moo ànd ak yéen seen télévision Senewood TV, ñëw fii si bisu Serigne Saliou Mbacké ibnu Serigne Khadim Mbacké ibnu Cheikh Ibrahima Mbacké ibnu Serigne Touba, di jàmbari Serigne Touba, bokk ci sët yi nga xam ni moom la maam doon ñaan di Cheikhul Khadim, di ko ñaana bis bu mu def yal na si daje ngërëmal Serigne Touba ak maam ji Cheikh Ibrahima Mbacké. Di siyaar ñëpp bi ñee nag si salle bi fekk na fi kilifa yu mag, rawatina Serigne Saliou mii nga xam ne mooy borom bis bi, feggoo xaritam Serigne Cheikh Mbacké di surtout Serigne Touba, moom it di jàmbaar di borom Pastef, ñu koy siyaar bu wér di béggee ñëpp. Fekk naa fi tam sama turandoo Seydina Ousmane, ñoo bokk tur bokk sant, mi ngi nii di ko sant bu baax. Fekk na fi tam Serigne Saliou Seck mi nga xam ni surtout Serigne Aliou Seck la. Serigne Aliou Seck Serigne Touba moom la waxoon wàlliwu Kamal, di jàmbaar di borom Pastef. Fekk na fi tam Serigne Bada Niang mi nga xam ne mooy communicateur Serigne Touba, di jàmbaar di borom Pastef di lépp. Fekk na fi tam Serigne Cheikh di jàmbaar, Seydina Aliou di jàmbaar di borom Pastef ak soxna yi tedd yi.
Bu ko defee ñoo ngi siyaar baax, dana jël kàddu gi jox ko Serigne Saliou Seck mi nga xam ne maamam Sëñ Tuubaa moo ko seexaloon. Sëñ Tuubaa nag bu seexalee sa maam ngay sët ba noppi fekk Serigne Saliou mu Sëñ Xaadim mu Sëñ Ibrahima Mbàkke mu Sëñ Tuubaa, kon maanaam loolu feddali kóllëre la. Kon Serigne Saliou maa la nuyu baax.
Waaw, ñu ngi lay sant bu baax, di sant siyaar Sëñ Saliou Mbacke, suñu xarit la, suñu sëriñ, suñu lépp la, ku rëy xol la, wax dëgg Yàlla, ku baax, koo xam ne Sëñ Tuubaa sëtim ñoo ñaan bokk na ci. Waaw, bokk na ci ñoo xam ne dañuy liggéey Sëñ Tuubaa ci fii ci Pikine. Waaw, ñu ànd moom ci liggéey bi. Waaw, suñu maam la ak maamam la woon. Ba léegi kóllëre ga ñu ngi koy feddale, naka ñaanal fan wu gudd ak wér-gu-yaram ci barke Sëñ Tuubaa. Ñun ay taalibe rek la, Sëñ Tuubaa li nga xam, ku bëgg Sëñ Tuubaa bëgg ne la, ku bëgg Sëñ Tuubaa ñun xamuñ ci yow dara. Waaw, alhamdulilah.
Waaw, jërëjëf Serigne Saliou, kàddu yi am na solo lool, ñu lay bëggee baax, dina ñaanal tawfeex ak taysiir, ngay jàmbaar di borom Pastef. Kon bu ko defee ñu ngi nuyu baax Serigne Bada Niang di jàmbaar di borom Pastef, di communicateur Serigne Touba, di jàmbaar, di ko baax, di koo xam ne pusaag wañ la yor, muy jàmbaar di murit boo xam ne amul frontière. Ko sëñ Bada maa ngi nuyu baax di la siyaar.
Waa kay, jërëjëf sëriñ Maam Ousmane, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax, yow it di la siyaare bu baax a baax, di bég bu baax a baax ci dikk gi nga xamante ne dikk nga ko fii ci ëtt bi nga xamante ne mooy ëttub Cheikh Ibrahima Mbacké borom baar yi. Tey nag kenn ci ak njabootam yàgg a woote bis bi nga xamante ne ci lay sant Cheikh Ibrahima, muy Serigne Saliou Mbacké moom Serigne Khadim moom Cheikh Ibrahima. Bis bi nag sëriñ bi am ci ndigalal ki nga xamante ne tey moo fi nekk doon Cheikh Ibrahima, muy sëriñ Daam mi nga xamante ne moo fi nekk doon tey Cheikh Ibrahima Mbacké borom baar yi. Bi mu jotee ndigal loolu nag ba tey, yaakaar naa tey mooy huitième édition bi nga xamante ne sëriñ bi mi ngi koy def. Lim ci jublu nag mooy diine ak lislaam, lim ci jublu tamit mooy delloo buum ca booy booy ga, ndax kat ñoom li leen sëriñ bi bàyyil mooy diine waaye mooy lislaam. Sëriñ bi nag bis bi bu dikkee dina woo njaboot gi, woo wëllëre yi. Lim su jublu tamit mooy njaboot gi xamante, miinante, li nga xamante ne tamit moom la sëriñ bi digle ñu fas yéene cee nekk, muy jaamu Yàlla ak tegu si yoon. Kon maam Ousmane, boo dikkee ci ëtt bi nga xamante ne ëtt boo xamante la kat ëttub diine la, ëttub lislaam la, fekk si fi kii nga xamante ne kat bokk na sëñ sët yi nga xamante ne sëñ Tuubaa doon na ko ñaan, muy sëriñ Saalihu Mbakke. Noo ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax a baax a baax, sunu borom guddal aw fanam te wéral ko bu baax a baax, ba lim yéene ci diine bëgg ko ci lislaam, sunu borom defal ko ci lu kawe njortam ci barkeb Cheikhul Khadim. Noo ngi nuyu bu baax a baax mbokk mi nga xamante ne moom la feggool, muy sëriñ Cheikh. Sëñ Cheikh nag, bu ñu nee sëñ Cheikh moom sëñ Abibu moom sëriñ Mandumbe, ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax te di ko siyaare, di nuyu bu baax a baax njaboot gi. Sëriñ bi nag tey laytaay na bis bi. Lan la laytaay bis bi? Mooy alxuraan. Bis nag bu fekkee ne da nga koo wooteel kilifa, wooteel ki nga xamante ne bu fekkoon ne kat diine ak lislaam dañ koy séddoo, kenn du ko ci ëppale, muy Cheikh Ibrahima, soo koy defal bis war nga koo laytaay. Ñooñu nag lan ngay laytaay seen bis? Mooy alxuraan. Alxuraan, ku dem ci baas bi génn ci biti xam ne sëñ bi laytaay na bis bi ak alxuraan. Kon noo ngi koy ñaanal Yàlla bu baax a baax, sunu borom guddalaw fanam te wéral ko bu baax a baax, ba lim bëgg ci bis bi yéene ko ci lépp, sunu borom defal ko ko ci barkeb sëñ Tuubaa ak xasida yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñu koy ñaanal Mbàkke su borom guddal fanam, wéree cëram si barke maam si Ibrahima Mbàkke. Kon ñu koy siyaar baax Mbàkke, kontaan na lool. Kon ngeen ànd ak ba léegi seen télévision Senewood TV, ànd ak seen mbokku talibé maam Ousmane Diop Zikrullah, mu leen defal seen émission ngontu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ngontu maam Cheikh Ibrahima Fall nag bu ñëwee fii si Serigne Saliou di Baye Fall sam sëñ daam wàcc na. Kon bu ko defee dañuy def nii rek.
Rabbil alamin arrahmaani rahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata allazina an'amta alayhim xayril maxlubi alayhim wala daalin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëñ Ousmane, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar, di nuyu mbokki taalib yi fi teew te di leen siyaar. Xam naa dañuy suñuy kàddu du ci bari, dañ ciy def kàddu cant rek suñu digganteeg sëñ Saliou, nga xam ni moom day suñ xarit bu yàgg, maa ngi moom daanaka suñu diggante ba samedi la ak dimanche dara doxu fa. Muy nit ku baax koo xamante ni moom dara ñoru ko lu dul liggéeyal Sëriñ Touba. Man loolu laa xam ci moom.
Ak am fulla, am fayda, fonk taalibe yi, yërëm leen, nu ngoo yëkkati alalam di ko joxe ngir Yàlla, nu ngoo sonn ci yoonu Sëñ Tuubaa ngir Yàlla, di nit ku am qualité yu baax daal. Li nga xam ne qualité yi ñu gën a bëgg ci nit daal, boo ñëwee Sëñ Saliou di nga ko ci fekk. Ca man loolu daa bokk ci li may nawee nit. Li may nawee nit mooy nit koo xamante ni da ngay am fulla, am fayda. Dara lu ñàkk fayda wala lu ñàkk fulla nit du jóg ba fekk la ca. Ca loolu Sëñ Saliou Yàlla da koo defal. Képp ko xam-xam ne nit ku am fayda la, nit ku am ku bëgg Sëriñ Tuubaa la, nit ku bëgg ak taalibe, ba maanaam yëngoom yépp ci dimbali nit ñi. Maanaam man dama ko naa bu ma ñëwee fekk la fa rek, may dox ba fekk ko fi mu nekk rek, sama xel day dal, ndax lépp lu ma bëgg ci moom, maanaam dama ko naa bu ma bëggee jaar sàkk daal ci yow laay ñëw jaar sàkk, ndax yow sama diggante yow ñooru woo ma ci dara. Lépp lu ma soxla bu ko Sëñ Saliou yëgee du fanaan. Te noonu la koy defalee mbooleem magam yi ak rakkam yi. Loolu nag dafa am solo ci nit. Nit képp kuy doxee noonu, lépp loo nekk suñu borom dana ci dugal loxoom. Moo tax Sëñ Saliou lépp lu mu dugg suñu borom dugal ci loxoom, ndax dafa.
Salaamu ala ashrafil mursalin sayyiduna Muhammadin xaatimi nabiyina wa imaamil mursalin. Jërëjëf maam Ousmane, ñu ngi lay nuyu di nuyu mboolem mbokk yi nga àndal jëpp.
Waa jërëjëf sëñ Mamor, ginnaaw ba nga nuyoo ba noppi, su ma nee la kan mooy Serigne Saliou mu Serigne Khadim, lan nga may wax?
Waaw, xam naa dana xaw a jafe nag, ndax day mel ne wax ci sa bopp rek, te wax ci sa bopp moom du yomb. Te Serigne Saliou moom mooy ñun, ñun it ñooy moom. Daanaka ni ko sëriñ bi waxee léegi rek, moom daanaka li suñ boroom taggee woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom daanaka moom ci loolu rek la nekk, te mooy jikko bu rafet. Waaw, innaka la ala xuluqil azim. Moom daanaka maanaam jikkoom tey koo fi gis rek daanaka da ngaa ñëw fay si ko bor, ndax ñun ñëpp maanaam lim ñuy lebal rek mooy ay xéwal la ñuy lebal, teraanga la ñuy lebal, bànneex la ñuy lebal. Moo tax daanaka moom yàkkamtiwuñ ba mu xew la rek, maanaam bañ wan ne ko daanaka bis bi moom moomoo ko, ñun ñoo ko moom. Daanaka moom daanaka noonu la taxawee suñu man nag moom sama xarit la, sama lépp. Daanaka loo mës a xewle day jóge bitim réew, da koy jaral mu jóge bitim réew ñëw ngir suñu jëmm. Waaw, loolu daanaka moo tax moom lépp lu mu nekk rek ñun lépp dañ ciy fexe nekk ak moom, daanaka di si sàkku maanaam mbégteem. Waaw, ndax ñun ay rakkam lañ te ay taalibeem, ndax ñun tamit sàkkuñ dara lu dul lool.